Rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina wa mawlana Muhammadin lamin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa ummatihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp waxtaan yi nga xam ne daairatu Muxaddamatul Xidma moo koy amal weeru koor bu jot, bis bu set ci weer wi, fii ci jumaa ju mag ji. Dellusiwaat nañu ak yéen ci jataayu juróom-ñetteel bi fan ci weeru koor. Ñu war fee am waxtaan wu am solo woo xam ne jamono da ko laaj lool, ngir ne képp ku dib jullit yaa ngi jànkonteeg li nga xam ne moom lañ war a waxtaane, te xam gi it day baax bu baax. Li ñuy waxtaane mooy min mazahiri kasbil xaraam, maanaam màndarga wala yi nga xam ne moom lañuy xàmmee liggéey yi nga xam ne lislaam da koo tere mu araam. Loolu nag képp ku di jullit war na koo xam, ndax xeeti liggéey yi bari na, xeeti amin yi bari na. Jaadu na lool ku di jullit mu taataan bu baax, xam li nga xam ne mooy liggéey yi nga xam ne dañ koo tere ak liggéey yi nga xam ne dagan na. Ba tax na waxtaan woowu kiñ ci fas yéene àndal di ku ñu xam, ku ñu ràññee ci ëtti xam-xam yi, ci ëtti diine yi, rawatina it ci waxtaan yi nga xam ne Muxaddamatul Xidma da koy amal fii ci jumaa ji, ndax ñëw na fi ay yoon, muy Sëriñ Maamun Mbàkke Daaru Salaam. Sëriñ Maamun di boroom xam-xam, koo xam ne dund gi yépp ci dundal xam-xam, ci tasaare xam-xam la ko def. Sëriñ Maamun moomu it di koo xam ne it kuñ xam la ci xeeti thèmes yu mel nii nga xam ne day laal lu jëm ci wàllu ay ahkaam, muy ay àtte, rawatina yoo xam ne day laal ci biir al fiqh al islaami. Ca thème bii dafa nekk thème boo xam ne thème mu dëgg-dëgg bu laal ci wàllu fiqh la. Tam doon it kuñ doyloo, kuñ ràññee ci xeeti àtte yi nii, ci xam-xam bu rafet bi nga xam ne am na ko. Muy jàngalekat, di yarekat, dëkk Daaru Salaam, bokk ci wala yaroo ci keppaar goo xam ne ñoom ñëpp dañuy yëngu ci xam-xam, ay jàngalekat lañ, di boroomi xam-xam. Kon daal, ngir ñu bañ a guddal rek, Sëriñ Maamun moomu lañ war a àndal waxtaan wi. Waxtaan wi nag, ñoo ngi nuyu it mbokk yi nga xam ne ñu ngi ànd ak ñun waxtaan wi ci mosquetouba.com ak ñi ànd ak ñun ci Murit TV ak Alxadimiya, rajo Jant bi, ba ci télé Lamp Fall bi nga xam ne da koy def en direct. Kon mbokk yi, li ñuy def mooy jox kàddu gi Sëriñ Maamun Mbàkke, mu daal di ñëw ñun ci waxtaan wi. Bismillah, Sëriñ Maamun.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama ala ashraf almursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa saxaabati ajmain. Ñi ngi jiital sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu sunu kilifa Sëriñ Muntaqa Mbakke, di ñaan sunu boroom yàggal ko fi te dolli ko ak wér bu baax, ba ay naalam yépp mu mën ko mottali. Jàng ak nafar rekk moo taxoon boroom sos ko, moo tax weer wu tedd bi su ñëwee ñu ciy baaxoo daje di nafar. Nafar nag moom daanaka fàttalente la rek. Bind bi nga xam ne tey bëggoon nañu ko bokk nafar mooy min mawahiril kasbil xaraam. Day jëm ci wàllu fàggu. Su ko defee ñu xam faggu ni nga xam ne noonu la amee solo ci lislaam, alal ni mu amee solo ci lislaam, soññee goo xam ne lislaam it soññee na ci ñuy faggu, Lu lew ak liggéey, danger bi nga xam ni fàggu lu lewut am na ko, niki noonu it yenn melokaan yi nga xam ni ñaare fàggun yi nga xam ni lewut noonu lay xaw, noonu lay faral di mel, ak lu tax nit ñi di fàggoo alal anam goo xam ne lislaam gërëmu ko, ak mag ñi it seen taxawaay ci sàmm ba duñ jëfandikoo lenn loo xam ne du alal ju dagan wala fàgguwin wépp woo xam ne naka sudul noonu la, dañ ko daa sori. Ci tàmbali, suñ bëggee xam lislaam nan la jàppe alal, alal lu am solo la ci lislaam, ndax suñ xoolee li ñuy tudde ad daruratul xams yi nga xam ne ci lañ tër diine, alal ci la bokk, lijjanti mbiri alal ci la bokk. Waaw, ginnaaw boo xam ni diine am na ca, ginnaaw boo xam ne al ard am na ca, mooy ab der, sàmm ab der, sàmm diine, ni ko noonu bokk na ca it sàmm am xel, ni ko noonu it sàmm alal. Sàmm alal am na texte yu bari yu ñëw ci alxuraan, yu bari yu ñëw ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu alal la jëm ak naka lañ ci war a doxe. Lislaam day diine joo xam ne fànn googu da ko jox yitte lool, lijjanti ko, leeral ay mbiram, naka lañ ci war a doxe suñ bëggee texek àdduna ak àllaaxira. Ñu koy jàng jàngin wu yaatu sax ci li ñuy tudde al iqtisaadul islaami, wala li nga xam ne danañ koy faral di tudde finance islamique. Ak sa finance islamique sax, iqtisaadul islaami moo ko gën a yaatu wax dëgg. Alal nag daanaka dund gi ci lay mën a jage, ndax yu bari ci luy tax dund gi tege ci aw yoon ci alal lay sukkandiku. Waaw, alal yàgg naa jariñ lislaam, yàgg na koo taxawal dunduk doomu aadama it, yàgg naa jub ci suñu saytoo alal, jëfandikoo ko jëfandiku wa nga xam ni moom la lislaam gërëm. Almaalu walbanuuna zinatul xayaati dunia. Alxuraan nee na alal ak njaboot bokk na ci yi nga xam ne danay taaral àdduna. Waaw, almaalu walbanuuna zinatul xayaati dunia. Niki noonu it sopp ko ko nit soppit daa nekk bindiin boo xam ne Yàllaa ko bind, Yàllaa ko ko binde. Wa tuhibbuuna almaala xubban jamma. Alxuraan nee na da ngeen a am xir ci alal, ñépp ko bëgg. Moom daanaka barab boo teew rek dana fa am ma nekk ca seen biir, waaye kenn du ko teg bët, ndax nit ñi xemmemteef goo xam ne am nañ ko ci ak sàmm goo xam danañ ko koy sàmm. Wa innahu li xubbil xayri la shadid. Alxuraan nee na doomu aadama moom fonk alal la def lool. Loolu nag Yàlla ko ko binde. Loolu yi koy firndeel ci alxuraan bari na. Zuyina linnaasi xubbu shahawaati min annisa walbanin walqanatir almuqantarati min alzahab walfidda. Waaw, xaalis ak alal Yàlla dafa nattoo doomu aadama muy lum xemmeem, lum bëgg. Waaw, di wax it ni alal ji it suñ ko amee nañ ko sàmm. Wala tuutu sufaha amwalakum allati jaala allahu lakum qiyama. Bu leen jox ñi nga xam ni seeni xel matut seen alal ji nga xam ni ci la seeni mbir di jage. Waaw, kon ñëw na ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it, képp koo xam ni dañ koo faat ci sàmm gum doon sàmm alalam, dañ koy jàppe shahid. Man qutila duna maalihi fa huwa shahid. Waaw, ni ko noonu it ñëw na ci, am na ku mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko: waaw, su benn waay ñëwoon di jël sama alal, nu may def? Mu ne ko bu ko jox. Mu ne ko waa su ko jaralee mu xeex ceeg man nag? Mu ne ko yow it nga xeex ceeg moom rek. Mu ne ko waa su ma faatee nag? Mu ne ko nga dugg àjjana. Mu ne ko su ma ko faatee nag? Mu ne mu perte. Kon loolu mooy wane ni lislaam sàmm lu na alal, bëgg na ñu sàmm ko, ndax dem na ba egg ci su fekkee nit ki da cee faatu day nekk shahid. Kon alal, wax dëgg, lislaam fonk googu mu fonk ak xam gum xam ni Mooy jooyal yittey àdduna yi. Moo tax mu digle ñu saytoo ko saytun woo xam ni lor du ci am. Waaye saa yuñ génnee saytu bi nga xam ni moom la lislaam jàngale ci ñu saytoo ko alal, su boobaa it lor day daal di am. Moo tax lislaam soññee ci fàggu lu lew ak liggéey. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon fàggu lu lew day daa war bépp jullit. Jullit bu nekk daa war di fàggu lu lew, da ko war a bokk ci boole ci ab liggéeyam. Waaw, saa yu xëyee ba ngoon jot dana bokk ci lenn ci waxtoom mu jël ko jëme ko ci fàggu lu lew. Yaa ayuha nnaas kulu mimma fi l ardi xalaalan tayiba wala tattabiu xutuwaat shaytaan fa kulu mimma ganimtum xalaalan tayiba. Alxuraan dafa digle ba tàyyi ci ñuy jëfandikoo lu lew, te jëfandikoo lu lew mi ngi génne ci fàggu lu lew. Fa kulu mimma razaqakum allahu xalaalan tayiba. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax na doomu aadama day jëfandikoo wut ñam wu gën ci moom li muy jëfandikoo ci lu mu liggéeyal boppam, lu mu liggéeyal ci loxo boppam. Te yonent Yàlla Daawud day daana jëfandikoo li nga xam ne da koo liggéey ci loxol boppam. Comme doomu aadama bi daa war di góorgóorlu ci di faggu ngir man koo jëfandikoo ci anam ga nga xam ne moom la neexe suñu boroom. Yonent bi daana wax naa jël sag buum gàll ko ci saw loos, dem ba ca àll ba nga taxan ñëw jaay ko ci dëkk bi day moo gën ngay laaj nit ñi moo xam jox nañ la wala xañ nañ la. Waaw, kon fàggulu lew moom day njàngalem lislaam moo xam ne ñun ci sunu diina daa bokk ci jaamu Yàlla. Waaw, ñun dañ koy jaamoo Yàlla. Marché ba, tool ya, mboolem liggéeyukaay yi dañ fay nekk jublu ci jaamu Yàlla, ndax sunu borom moo ñu ko digal. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Waaw, borom barab bii daana wax na sàkk lu lew day farata la ci bépp jullit. Te lii may wax nag du lu may defe, lu ma leer naññ la. Waaw, waalam bi anna al kasba la yunaafi tawakkulan la taku za itlaafi. Xamal ni fàggu day daqontewut ak wekkirlu ci Yàlla. Wakkirlu ci Yàlla sax balaa mat dëgg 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 da ngay dem fàggu ju lu lew, mooy da ngay dem wuti lu lew ba pare nag bàyyee sa bopp ak Yàlla. Waaye doo tëdd jaaxaan fi nga jaaxaan ni bàyyi naa sama bopp ak Yàlla, maa ngi xaar Yàlla. Xaar Yàlla day nekk ci ron ab liggéey, ci ron ak jéem. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaloon na ko, nee na law tawakkaltum ala Allahi xaqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu tayr taxdu ximaasa wa taruxu bitaana. Nee na su ngeen doon wakiirlu gi Sëñ Tuubaa di jàngalee fii dëgg-dëgg, nee na sun borom dana leen wërsëgal ni muy wërsëgale picc. Nee na day xëwee ko xiifam, waaye ndax day toog cim tàggam di xaar lu mu jëfandikoo? Déedéet, day xëy dem jéem a wuti. Waaye nee na suy wàcc day suur këll ba denc loo xam ne sax moom la war a xol ay doomam. Taxdu ximaasan wa taruuxu bitaana. Amma albitaalatu wa tadyiicu al umur bi gayri ma yugni fa daauha yadur. Waaye nag loxoy neen rek, waaye bitaala mooy ñàkk liggéey. Sëñ Tuubaa nee na ñàkk liggéey ak sànq sab dund noonu rek ci di wëndëng, nee na loolu moom lor lay jural nit ki rek. Waaw, lor dal la koy jural. Iltamisul xalaala kulla saa, jamono yu nekk na ngeen di fàggulu lew, jamono yu nekk. Bi aklihi yabdul huda wa taa. Nee na sax moom day participer ci njubug doomu aadama. Doomu aadama su bëggee jub xocc, jaamu Yàlla yomb ko lool, daa war di fàggu lu lew di ko dunde. Waaye ku du dunde lu lew, jub da koy jafe. Waaye jaamu Yàlla da koy jafe. Léeg-léeg nga gis mu am ca xër, am ca bëgg sax, waaye jëf koy jafe. Waaw, jëf ko day jafe. Li ko war a yombal lépp day nekk ci loxoom, waaye jóg def ko moo koy jafe lool, ndax lam baaxoo fàggu lu lewut, wala lam baaxoo dunde lu lewut. Fàggu lu lewut nag lu danger la, lu doy waar la ci njàngalem lislaam, loo xam ne jullit bu nekk da ko war a moytu bu baax a baax a baax a baax, ndax li muy indi Ci ay gàllankoor ci doomu aadama bi lu baree bare la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: yéen nit ñi, na ngeen xam ne Yàlla ku teey la te du nangu mukk lu dul lu teey. Te nee na lim digal jullit ñi mooy lim digaloon yonent yi rek. Yonent yi Yàlla dana leen ci Alxuraan: yaa ayyuha rusul kulu min at-tayyibaat wa'malu saalihan. Dee leen lekk lu lew su ngeen bëggee def jëf juñ nangu. Waaye soo dul lekk lu new, jëf juñ nangu day jafe. Jëf ko sax moo lay njëkk a jafe. Waaw, jëf ko moo lay njëkk a jafe. Waxaat ni: yaa ayyuha alladina amanu kulu min tayibaati ma razaqnaakum. Kon li mu wax yonent yi rek la wax jullit ñëpp rek, mooy fàgg lu lew. Waaw, yéen ñi gëm Yàlla, ni ngeen di jëfandikoo yi teey ci yi ma leen di wërsëgal. Yonent bi daat cay teg ni nit day danay tukki, te tukki dañ ci war a nangu ñaan. Nee na kawar ga fagg lool, yére ya fënd lool, nee na mu tàllal ay loxoom asamaan, nee na di wax naa: yow sunu boroom, yow sunu boroom, defal ma nangam, defal ma nangam. Te nee na la muy lekk daa araam, la muy naan dafa araam, la mu sol dafa araam, muy dunde lu araam. Nee na kooku nuñ koy mën a wuyoo? Waaw, kon bokk na ci liy tax ak ñaan nangu mooy nit ki di jëfandikoo lu dagan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon bépp suux woo xam ne daa màgge ci lu araam, nee na sawaraa ci gën a yey, wala iyaadu billah, sawara moo ci gën a yey. Daana wax naa it ñi nga xam dañuy soppar ñi ko ci alali sunu borom, ndax alal ji Yàllaa ko moom. Waaw, wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi. Loolu mooy firndeel ni ndekete alal Yàllaa ko moom. Nee na ñi nga xam ne nag dañuy soppar ñi ko ci alal ji ci lu dul dëgg, ci lu dul dëgg, nee na ñooñu sawaraa gën a yey ci ñoom. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Qul laa yastawi alxabiisu wa tayyib walaw ajabaka kathratu alxabiis fattaqu llaha ya ulil albaab. Waaw, li teey ak li teeyul mënuñoo yem mukk. Kon fàggu lu araam day yàqal jullit bi, te bokk na ci li mu koy gën a yàqal mooy da koy xañ yoonu njub. Jub da koy jafe, jaar ci yoon wa da koy jafe, deesul nangoo te ñaanam, te it ëllëgam it da koy yàq, ndax sawar rek mooy doon ak mujjam. Yàlla nañu ci Yàlla musal. Loolu lépp ab junju la ci ni alal lu am solo la, waaye nag fàgguwin wa it lu am solo la. Nañ koy faggoo lu am solo la, lu lislaam jàngale nañ koy defee la. Suñ ko defewut noona it dana yàq lu bari ci sunu àdduna, danañu yàqal lu bari it ci sunu ëllëg. Su fekkee fàgguwin wa sàmmuntuñ caag la lislaam bëgg, danañu yàqal sunu àdduna, danañu yàqalit ëllëg yowmal xiyam. Bokk na ci yi nga xam ne ay xeeti fàgguwin la yoo xam ni lislaam da koo tere, bari na. Am na ci yoo xam ne moom jëmmi liggéey ba ci boppam la lislaam tere. Waaw, jëmmi jëfe liggéey ba lépp dara da caa baaxut. Waaw, am na ca yoo xam ne it liggéey bi mën naa baax sax, waaye mu am yu cay rax yoo xam ne yooyu la lislaam nanguwut. Waaw, yooyu la defin wa mën naa mooy la nga xam ne moom la lislaam nanguwut. Liggéey yi nga xam ne dafa araam ca dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne dañuy liggéey jël yëfi jàmbur. Am na ñoo xam loolu mooy seen liggéey, jël yëfi jàmbur. Waaw, loolu jëmmi liggéey bi ci boppam lislaam da ko araamal. Am na ñoo xam ne it jël yëfi jàmbur ci doole, kenn du ca mën dara, muy xasb, nga xam ne mën ngay jàkkaarloog moom nii sax te doo ca mën dara. Loolu it am na ñu koy liggéeyee. Ni ki noonu jaay naan yi nga xam ne dañ koy tere, am na ñu koy liggéeyee. Yooyu ci araam yi la bokk, nga xam ne jëmmi liggéey bee araam. Li ñuy tudde njabar, te danañ ci dikkaat, moom it bokk na ci liggéey yi nga xam ne jëmmi liggéey bi lislaam da ko araamal. Ak ñi nga xam ne dañuy liggéey di jaay seen bopp ci ay jigéen, jëmmi liggéey ba yëpp lislaam da ko araamal, tere ko. Am yoo xam ne nag liggéey lay doon boo xam ne commerce la rek, jaay ak jënd la masalan, wala xeetu transport la, waaye nag am lu ca jaxasoo loo xam ne moo tax lislaam tere liggéey boobee wala tere liggéey yin woowee. Liggéey yi nii nag comme que dafa bari te alal bokk na ci li gën a compliqué ci aw xeet, ndax xeetu fàggin wi niñ koy fàggoo, xeetu liggéey yi, xeetu wutiin wi, bés bu set day bees. Bés bu set rek ñaare am na wutiinu alal wu bees. Koo gis rek ma ngay xalaat Moom fan la war a jaar ba am alal. Su ko defee xeli nit ñooñu nag te bari lool mooy tax ñuy créer di xalaat xeetu wutin yu bari yoo xam ne benn boo ci dégg léeg-léeg da nga naan tey laa ko mës a dégg. Moo tax lislaam ñaare day wut ay tënk, daa wut ay tënk ci buntu boobu. Ñëwul détaillé ni liggéey yi araam mooy bii ak bii ak bii ak bii, déedéet. Am na ci yoo xam ne danaan liggéey bépp boo xam ne lii ak lii ak lii am na ca, booba araam na. Ndax lislaam kat ci mbaaxam moom ñaareel lim maye moo ëpp lim tere. Waaw, moo tax lim tere rek lay junju jox ca ay tënk. Su ko defee lu dul loola da ngay xam ne loola bokk daa bokk ca yam maye. Kon ay tënk la ko wutal, ay tënk. Tënk yooyee nag dana am yuñ ci tudd, moom it sax dana jafe waxtaane ko ci diir bu gàtt, waaye dana am yoo xam ne des na ko ci junju ci tënk yi nga xam ne moom la lislaam joxe ci alal joo xam ne wala xeetu fàgguwin woo xam ne lislaam da koy tere. Bokk na ci tënk yooyee li muy tuddee, lu mu tuddee aklu amwaali naasi bil baatil. Aklu amwaali naasi bil baatil mooy jëfandikoo alali nit ñi ciy caaxaan, nax leen ba jël ba lekk seeni alal rek. Aklu amwaali naasi bil baatil. Alquran nee na: yaa ayuha alladina amanu laa taakulu amwaalakum baynakum bil baatil illa an takuna tijaratun an taraadin minkum wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Waaw, waxaat ni: wala taakulu amwaalakum baynakum bil baatili wa tudlu biha ila alxukkaam li taakulu fariqan min amwaali nnaasi bil ism wa antum taalamuun. Yéen jullit ñi, bu leen jëfandikoo seeni alal, bu leen lekk seen alal seen diggante ci ay caaxaan. Waaw, loolu Alxuraan da ko tere. Loolu nag ab bunt la bu yaatu boo xam ni mbir yu baree baree bari mën na caa dugg. Waaw, mbir yu bari mën naa dugg ca bunt boobee. Am na ca yoo xam ne nit ki da koy xam, mu leer ko naññ ni lii lekk alali nit ñi la ci ay caaxaan, nax leen ba jël seen alal. Am na ca mbir yoo xam ne sax léeg-léeg nit ki mën na koy def te du ko yëg. Bokk na ca giñ, giñ goo xam ni dara du ca dëgg. Waaw, am na ñoo xam ne ci giñ la ñuy sànke alali jàmbur ak àqi jàmbur yi, jaare ko ci buntub giñ. Ndax ñaare giñ day feddli ay wax, day tax ki ngay waxal gëm la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na woon: man iqtataa xaqa mri'in muslimin bi yaminihi faqad awjaba allahu lahu naar. Képp koo xam ne daa rocci àqi jàmbur, foqati ko ci ngiñam rek, nee na kooku sawaraa ci gën a yey, wala yaadu billah. Kon léeg-léeg ngiñ ñu koy jëfandikoo ci sunuy jëflante ci anam goo xam ne dañ cay nangu alali jàmbur, moo xam ci commerce la. Waaw, waat naa ci Yàlla ni lii awma ci dara, waat naa ci Yàlla ni lii ma lay jaay de nangam laa ko jënde woon, te fekk demewul noona. Yooyu yëpp ci alxalif billahi zuuran la bokk. Wala muy àqam joo xam ne da nga ko yoreel ba noppi giñ ñi delloo nga ko ko, wala nga giñ ñi delloo nga ko ko. Bari na daal loo xam ne nit ki dana ci naxe doomu aadama bi ba jël àqam, te ci ngiñ la koy jaare. Waaw, kon lépp loo xam ne giñ moo la ko jox te du dëgg, su boobaa loola day dugg ci aklu amwaali naasi bil baatil. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko. Loolu la ñuy tudde al yaminul xamuus, nga xam ne giñ goo xam ne ki koy giñ moom leer na ko ne lii muy giñ du dëgg, waaye bëgg na cee jaare ba lekkal nit ki alalam, te nit ki dana ko gërëm te du ci am lu ko metti. Day mel ni daal dana nangu mu jël alalam, te foofee la koy jaare. Bokk na ci it xeeti lekk alali nit ñi ci lu dul dëgg it, ak lu amwaali naas bil baatil, mooy jël seen alal ci anamuk bor, nga xam ne da nga leen a leb, te yow ba ngay leb leer na ne la amoo yéenay fay. Loolu it min akli amwaali naas bil baatil. Nu ñoo xam ni dañuy baaxoo leb ak di jël yëfi jàmbur, dige ni danañ ko delloo, te moom ba mu koy jël am na yéene ci xolam ni lii daal du ko delloo. Waaye ki nga xam ne daa jël te am na yéene delloo ko, ginnaaw ba mu lott ca bokkut. Waaye ki nga xam ne da koo jël am yéene, fas yéene lii moom du ma ko delloo. Su ko defee noona lay jaar di wër-wërloog boroom Ba alalam naax saay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yooyu bokkoon na ci yi nga xam ne moom la tere woon. Nee noon: man axada amwaal annaasi yuridu adaaha adda allahu anhu, wa man axadaha yuridu itlaafaha atlafaha allah. Nee na képp ku jël alali jàmbur leb ko ko te am yéenay fay, nee na kooke Yàlla dana ko dimbali ba mu fay. Waaye nee na ki ko jël te amul yéenay delloo ko, nee na kooke day yàqu ci ay loxoom rek, alal ja day yàqu ci ay loxoom. Kon loolu bokk na ci fagguin yi nga xam ne lislaam da koo tere, araamal ko. Te am ñoo xam ni ci loolu rek lañuy faggu alal. Waaw, fu ñu dem rek danañ nax ba wax seeni wax bañ ba jëlee fa alal, jàll feneen, jàllaat feneen. Day mel ni ci nduxum yooyu rek ci la ñuy bëgg di dund. Waaw, ci la ñuy bëgg di dund. Su ko defee alal yooyee daanaka du leen jariñ dara. Yonent bi wax rek atlafahullah, alal ji du ko jariñ dara, te saa yu jeexee mu seetaat neneen nu muy defaat ba amaat jeneen. Te bokk na ci li lislaam digle mooy lépp loo xam ne da nga koo jël muy amaana, muy kóolute, nga xam ne ki la ko jox dalaa wóolu, loolu dañ ko war a sàmm. Inna Allaha ya'murukum an tu'addu al amanati ila ahliha. Te ab jullit dëgg-dëgg mooy ki nga xam ne nit ñi wóolu nañ ko ci seeni alal, wóolu ko ci seeni der ak seen deret. Nee na kooku mooy dëgg-dëgg jullit. Waaye koo xam ne nit ñi wóolootuñ ko ci seeni alal, ndax saa yu waxee ba jël seeni alal dootuñ ci jotaat, kooku ak njullitam des na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax na bu kenn jël lu toll ni ab xasab ci suufu jàmbur wala ci alali jàmbur, lu dul ni ëllëg yowmal xiyaam dana ko fay. Daa wax ni it ne képp koo xam ne daa am àq jum yoreel nit, na fexe ba delloo ko ko tey jii. Waaw, nee na ëllëg yowmal xiyaam day xaalis bu ñuy fayee amut, xaalis bu ñuy fayee amut. Waaye ëllëg yowmal xiyaam day nit ki lim defoon ci ay yiw ci la ñuy jël fayee ko ka nga xam ne moom la yoreeloon bor. Kon bor boo xam ni borom daa yéenewu koo fay bokk na ci xeeti aklu amwaali naasi bil baatil. Muy lu tasaaroo lu bari lool, loo xam ni lu mat a bàyyi xel la, lu mat a dàggi nit ñi la, ñu ci def attention bu baax a baax a baax a baax, rawatina nag loo xam ne ay jullit rek ñoo koy def. Te loolu bor daa bokk ci yi nga xam ne lislaam dañoo digal ñu ciy dimbalante. Waaw, waaye léeg-léeg naxaate gu jëm ca anam googa dana dem ba waral kenn dootu ko defal kenn, dana dem ba waral nit ñi daanaka far ko bàyyi, te suñ ko bàyyee xat-xat lay daal di andi. Moo tax xeeti fàggin yi nga xam lislaam da ko taral yépp, tere yépp, luñ ci bàyyiwut day mujj naxal sunu dund, day mujj andi ci ay galfan, day mujj andi ca ay jafe-jafe. Ndax lislaam tere lu mel noonu, ndax dana am keneen koo xam ne moom yitte moo tax muy àbbu, te su noppee am na yéeney delloo ko, waaye ñiy àbb te duñ delloo dana tax kenn dootu ko yéenee jox. Bokk na ci xeetu lekk alalu nit ñi ciy caaxaanit li ñuy tudde riche, koo xam ni moom day naxaate rek, moom mooy mbiram naxaate. Naxaate ga doonul ni sax ci leb la koy jaar, waaye ci geneen anam la koy jaar, ca la muy liggéey ca la koy jaar. Xeeti naxaate ci li muy liggéey nag bari na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas na cee jàngale benn. Nee na dafa romb benn waay boo xam ne ma nga jal ñam woo xam ne da koy jaay. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jël loxoom dugal ko ca biir. Nee na ba mu ko dugalee ca biir yi génne mu tooy. Mu ne ko moo ne li ci kaw day daa wow te li ci biir daa tooy. Xanaa mënu woon a jël li tooy nga xam ne mooy wane ne lii ñam wii am na sikk nga teg ko ci kaw. Ah, lu tax nga jël li am sikk def ko ci biir, li baax nga teg ko ci kaw? Loolu la ñuy tudde riche. Loolu mooy nax nit ñi, nax nit ki ba lekk alalam rek. Daan ne man ghashana fa laysa minna, wala man ghasha fa laysa minni. Koo xam ne day naxaate day, kooku bokkuma ak moom dara. Kon naxaate ci wàllu jëflante yi bokk na ci yi nga xam ne moom ci lekk alali nit ñi ci ay caaxaan la. Naxaate ci wàllu jëflante ni ko noonu bokk na ci nga jaay ko li nga ko jaay, wan ni ko lii de valeur sangam la am te amu ko. Loolu it ci naxaate la bokk. Ah, lii ma lay jaay de moom original la te fekk doonu ko. Loolu ci aklu amwaali naas bil baatil la. Yu bari la yoo xam ne neexut a lim.
Bokk na ca it jox ko loo xam ni moom amu ca xam-xam, li nga ko ca wax rek la cay xam, nga waxe ko ko noo xam ne bokkut ak nam demee. Te loolu ñaare ñi nga xam ne dañoo am seeni liggéeyi bopp, ka nga xam ne daa ñëw rek di wut, léeg-léeg du ca am ak ràññee gam ca war a am, la nga wax rek ci lay sukkandiku. Waaw, lii ma lay jaay day wala lii ma lay defaral day, ca anam gëm gën a baaxee ci laa la koy defaral, ca anam gëm gën a mate ci laa koy defaral. Su dee xeeti bois la, mu ne ah lii day bant sàngam la, te yow xàmmewoo ci benn, bu mu la wax rek booba ngay jàpp, su ko defee mën na la caa nax. Lii day xeetu weñ sàngam la, bu mu la wax rek booba ngay jàpp, te fekk yow xamu ca. Moom mu wax la benn te fekk demewul noona. Waaw, bii daal bant bi ma la koy liggéeyal wala weñ gi ma la koy liggéeyal nii lay mel, weñ googu nangam lay jar, te fekk jarut loolu. Nga fay ko alal ju toll noona, moom mu dem nag seet ba gën a yomb daal di la koy liggéeyal, ñooy jox la, nga ne ah tubarkalla rafet na, te fekk xamu ca dara. Lu bari ci nit ñi dañ leen di nax ci wàllu googu. Moom nag mu jàpp ni moo ca nekk, kii jaar naa ci kawam wala nax naa ko, te fekk boppam la nax. Waaw, boppam la nax, ndax nax moom mooy loo xam ni da nga rëcc, waaye nax yooyu doo rëcc. Mën ngaa rëcc tey ji waaye ëllëg doo rëcc. Kon yooyu yëpp ci xeetu riche la, xeetu riche la mooy ni ngay naxe nit ki ba jox ko loo xam ni, wala ba jaay ko ci mbir moo xam ni, wala ba jëflanteeg moom jëflante boo xam ni nam ko yaakaara ak nam demee du bokk, te moom du ca xam dara. Waaw, moom miy jënd wala moom miy wut du ca xam dara. Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ko ba tàyyi. Texte yi ñëw ci lislaam di ko tere bari na lool. Bokk na ci nax googu it ci fànn googu mooy li nga ko waroon a leeralal ci mbir mi leeralaloo ko. Waaw, am na loo xam ne xam nga ko ci biir, soo ko leeralaloon moom du ko jël, nga bàyyi noonu rek. Loolu it ci riche la bokk. Waaw, ndax marchandise moom mën a doon wala jëflante ba mu mën a doon, su fekkee am na loo xam ne soo ko ca leeralee dana wàññi prix ba, wala boroom mën naa tax mu deltu ginnaaw, loola dañ ko war a leeral. Ku ñuy wax Abu Siba nee na dama doon jënd genn giléem. Nee na bi may jënd giléem gi, maa ngi koy jënd nag ci kër ku ñuy wax Waasila ibnul Asqa. Waasila kenn la woon ci saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ñu jaay ma giléem gi, bañ ma ko jaayee ba noppi ma daal di génn. Nee na ba may dem ba ca yoon wa, Waasila moom nga xam ne kenn la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaroon, daal di daw dab ma. Waaw, bi ma dabee ñu nuyoo, mu ne ma yow daa mel ni dangay am loo jënd sama kër léegi da. Mu ne ko waaw waaw, jënd naa fa giléem da lañ ma fa jaay. Mu ne ko ndax leeralal nañ la li ci nekk? Mu ne ko ah déedéet, man de damaa gis ni moom suur na lool, macha allah, mel na ni it am nag wér. Mu ne ko ndax lan nga koy doyee? Ndax da nga cee bëgg a tukki wala da nga koo bëgg a jëfandikoo ci sa kër? Waaw, da nga koo bëgg a rey jëfandikoo ko wala da nga cee bëgg a tukki? Mu ne man dama cee bëgg a tukki, dama cee bëgg a aji, dama koo bëgg a war aji ji. Mu ne ko su fekkee loolu nga koy doyalee, tànk bi am na lu ci nekk loo xam ne day metti, mënu ñeme wutub dox, mënut a dox lu sori da, tànk bi day metti. Su fekkee loo xam ne nag da nga koo bëgg a jëfandikoo moom, mën nga koo jëfandikoo ndax macha allah suur na te neex naa jëfandikoo. Waaye su dee leneen nga koy doyee moom mooy kon tànk bi am na lu ci nekk ci ak wéradi goo xam ne moo koy tee mën a dox, mënu laa yóbbu fa nga jëm. Mu ne ko ah kon kay dama koy xàcc. Mu ne ko waaw, looloo tax ma la koy leeral. Daal di ñëw leeralal ko boroom, ni ko ah yow kat Waasila dama dab ni ma li nga ma jaay kat am na sikk sàngam. Mu ne ko ah yow Waasila, yow it luy sa yoon ci samam njaay, lu sa yoon ci samam njaay? Mu ne ko man de damaa dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni daganul ci kenn muy jaay dara lu dul ni daa leeral la ca nekk, daa leeral la ca nekk, waru caa xam jenn sikk te leeralu ko. Su ko leeralee boroom, su bëggee jël, su bëggee bàyyi. Lii laa jàng ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu nag du ma ko jàng ba noppi di seetaan am njaay moo xam ne xam naa lu ca sikk ba noppi du ma ko wax. Nga xam ni ki ko fekke sax, nga xam ni moom jaayut, moom da koo fekke rek, wërta noppi ci sëkk ja ca nekk, da ko war a leeral. Kon nag njaay yi nga xam dañ koy jaay wala jëflante yu ñuy jëflante, lu ca nekk dañ ko war di leeral. Oto bii ma lay jaarale ke jaaykat sikk sàngam ak sàngam la am, soo ko jëndee da nga ko yóbbaale. Waaw, kër gii ma lay jaay kat sikk sàngam ak sàngam day ta, su nawetee day taa, day def nangam nangam sàngam moo ca am. Loolu nag jikko ju jafe la ci sunu jamono ji, waaye mooy li nga xam ne moo war a am. Waaw, doomu aadama lépp loo xam ne da koy faggu alal daa war a nekk lu lew.
Doonu ni da ciy bëgg aw kaañ rek tax mu nëbb la ca nekk ci ayib, waaye la ca nekk ci ayib da nga ko war a leeral. Moom sax su ñëwee di ko jënd, jàpp ni lii original la, lu baax la, te fekk doonu ko, da nga koy leeral ni quoi portable bii kat daa nuroog original, xam naa boo wutul moom nga ko teg, waaye du moom, bokkut ak bi nga xam ne moom mooy original bi, waaye bii mooy biñ toppandoo. Su ko defee moom su jëndee baax na, su jëndul nga xam ni loola la Yàlla dogal. Kon riche wala nax nit ñi, lëndëmal ci ay jëflante, lëndëmal ci la ngay seq ak ñoom ba nax leen ca, loolu bokk na ci xeeti fàggun yi nga xam ni dafa araam te yaatu lool, bari lool ci sunuy jëflante, te andi ay xat-xat yu bari ba jëflante léegi yombatut. Waaw, jëflante yombatut ndax ku wóor moo jafe. Bokk na ci aklu amwaali naas bil baatil it yi nga xam ne alxuraan dugal na ci yu bari yoo xam ne ci sunu dundin la nekk, li ñuy tudde njabar. Njabar ak xeetu maaman yi ci des yépp nga xam ne moom la àndal, te sunu jamono ji mu bari ci lool. Waaw, moom it ci aklu amwaali naas bil baatil, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon képp koo xam ne daa dikkal ab gisaanekat wala ab njabarkat, laaj ko, dëggal ko, kooku nee na weddi na li ma andi woon, ne weddi na lislaam. Kon am njabarkat kenn waru faa dem, ab gisaanekat kenn waru faa dem, ab maama nit kenn waru faa dem. Liggéey boobu muy liggéey it aram la nga ko jox yow yaa ngi koy dimbali ci lu aram, moom it lam jël mi ngi jël loo xam ne it lislaam da koo araamal. Kon njabar ak mboolem ay xeetam dafa aram. Moom nag daa bokk ci yi nga xam ne suñ jamono jii daa gaaw ci amal nit ki alal, ba tax na ñi ko man ak ñi ko mënut sax ñépp ña ngi ci jublu di ca nax nit ñi. Sooy déglu rajo yi wala ngay seetaan télévision yi, da ngay jàpp ne léegi ñépp moom la ñuy liggéey. Waaw, ñépp ci fànn googu ci la ñuy liggéey, xeetu gisaane, xeetu seetal, xeetu leen lu nekk loo xam ne yi ci ëpp ay ak njabar dong la. Te doomi jullit ñi rek ñoo tax ñépp xemmeem ko, ndax ku ca nekk ñépp lay dikkal. Waaw, fu la waaye dëgg rek dana ñëw de bëgg nga njabaral ko, bëgg nga defal ko nag, ak tur wu mu ko mën a tudde nag. Waaw, kenn du njabar ba noppi naa kaay leen man damay jabar, déedéet, weneen tur la koy tudde woo xam ni dana tax nga nangu ko, te fekk lépp ak ci ak njabar rek lay dugg. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ku dikkal ab njabarkat wala ab gisaanekat dëggal ko, nee na kooku dana toog 40 fan yoo xam ne su ko dëggalut sax lay wax, dana toog 40 fan yoo xam ne lu mu jaamu Yàlla duñ ko nangu, lu mu jaamu Yàlla rek du ko nangul, rawatina nag mu dëggal ko. Ndax ñoom li ñuy yàq ci société bi dafa bari, te lu bari lañ lay wax du amee nam na nga xam ni moom lañ ko waxee. Waaw, nee na suñ la waxee dëgg benn yoon, danañ la wax ab safaan lu mat 90 yoon ak juróom-ñeent, wax benn yoon dëgg. Su ko defee benn yoon boobee nekk dëgg nag, moom la ñuy nettali, moom la ñuy nettali mu siiw lool, nga jàpp ne ah kii de ku man la, diw defal na ko nangam, diw defal na ko nangam. Waaye nag du ñu wax ya nga xam ni yépp da koo wax mu safaanoog dëgg, yooye moom duñ koy nettali. Waaye ya ñuy nettali mooy yi nga xam ne moom lam ca wax noona la dëppoo naag na nga xam ne noonu nga ko doon wute. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana tere ak weexaluk njabarkat. Naha rasulullah sallallahu alayhi wasallam an xuluwaanil kaahin. Nee na bokk na ci yiñ tere weexal gu ñuy jox ab njabarkat. Waaw, weexal gu ñuy jox ab njabarkat wala ab maaman wala ab gisaanekat wala koo xam ne day lay jéem a xam xëybu, ñi nga xam ne lu dikkagut lañ lay jéem a wax, sa ëllëg lañ lay jéem a wax. Ah, te def ko muy seenub liggéey nag, loola moom ñoom mooy seenub liggéey bu ñuy wute alal. Soo ñëwee sa ëllëg daal lépp bëgg nañ la ko wax ne la nangam ak nangam ak nangam a cay xew. Ñooñ ñooy xeeti njabarkat yi. Fàgguwun woowu bokk na ci fàggun yi araam, bokk na ci lekk alali nit ñi ci ay caaxaan. Ndax moom ab jaamu Yàlla la boo xam ne bu lottu mënut dara. Waaw, su la mënaloon dara du la laaj sax alal ji nga xam ne moom la soxla. Alal jooju da koo soxla lool, bëgg ci faj ay yitteem ni nga ko soxlaa yow. Loolu moo lay xamal ni ku lott la koo xam ne lu bari ci ay yitteem, lu bari ci ay mbiri boppam am na ci tële. Ba tomp nga jàpp ni moom mooy ki nga xam ni moo war a jagal say mbir. Ci fànn googu it ñi nga xam ni dañ koy duufal ñooñu ñëpp dañuy dugg ca biir ña leen cay jàppale. Waaw, léegi bari na ay xeeti jumtukaay yuy tasaare ay xabaar yoo xam ni dañuy jàppale ñooñee, ndax ñoom dañoo mën a am alal, dañoo mën a fay. Ñoom dañuy nax nit ñi rek, yow nga jàppale leen ci nax yi nag mu tasaaroo.
Kon ñi leen di jàppale ngir tasaare nax yooyu, ñoom it ci lañ bokk. Waaw, ci jàppale ca njabar ga lañ bokk, ca lekk alal ji daganut ca lañ bokk ñoom it. Léeg-léeg sax ñu luyee ay nit ni man kat su ma demee ca rajo ba di wax na nga woote neel defal naa la nangam ak nangam, nga xam ne ay complot rek lay doon. Loolu lépp ca biir lay bokk, ci biir nax nit ñi ba lekk seen alal. Waaye su nit ñi ak ngëm Yàlla gu mat sëkk du saxee ci ñoom, ñu xam ni fàggu alal daa am nu ko Yàlla diglee ak nu mu ko bëggee, su boobaa ñooñu danañ sooy, kenn du dem ci ñoom. Waaye manque goo xam ne nit ñi manque nañ ko ak ngëm Yàlla dëgg-dëgg ak wóolu seen bopp boroom dëgg-dëgg, moo tax ñoom seenum njaay lam yaatu lool, jar lool ci nit ñi. Bokk na ci min akli amwaali naas bil baatil, xeet lekk alali nit ñi ci ay caaxaan, lekk alali jirim wala lekk alali ki nga xam ne daa néew doole. Waaw, ki nga xam ne alalam daa néew doole, rawatina su fekkee dañ la koo dénk. Te loolu mi ngi gën a amee fu bari ci xeeti miraas yi, ñi nga xam ne dañuy génn àdduna bàyyi ak njaboot goo xam ne dañuy nekk ñu mënalut seen borom lu bari. Ñaare su fekkee ak ragal Yàlla amut ca alal ja, kenn ku nekk ci ñoom mën na ca loru ci ñi nga xam ne dañoo néew doole wala dañoo nekk ay gone. Loolu it ci aklu amwaali naasi bil baatil lay bokk, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam boole woon na ko ci. Nee na woon as-sab'ul mu ijtanibu sab'al mubiqaat, mooy tani ko juróom-ñaar yi nga xam ne day jéng nit ki sawara. Mu boole ca aklu maalil yatim, alali jirim bi. Kooku it day nekk koo xam ne xam-xamam des na, man-manam des na, alalam it daanaka da la cay wóolu ci lépp, yow yaa koy dencal ba kara muy màgg, wala yow yaa ko ca war a sédd. Su fekkee séddoo ko nag, su boobaa day dugg ci lekk alali jirim ci lu dul dëgg. Yooyu yëpp ci aklu amwaali naas bil baatil la bokk. Te yenn yi ma ci tudd ay junju la ak misaal, waaye bépp jëflante boo xam ne lekk alali nit ñi ci ay caaxaan da caa bokk, wala suñ ko seetloo day dellu foofa, day bokk ci yi nga xam ni faggu yin yi lislaam tere lay doon. Waaw, bépp jëflante rek, ndax wax naa léegi ni jëflante yi moom du jeex, bés bu set rek am benn bu bees boo xam ni nit ñi mën nañ la caa nax te doo ko xam. Waaye yooyu yëpp lislaam du ko tënk boole ko ci lekk alali nit ñi ci ay caaxaan. Bokk na ci xeeti tënk yim tënk it li ñuy tudde al muamalat ar ribawiya, jëflante yi nga xam ni day dugg ci riba. Waaw, bépp jëflante boo xam ne daa am riba, moom it fagg win la woo xam ni lislaam tere na ko. Riba day yàq alal, day dindi barke ba ca nekk. Yamxaqu llahu riba wa yurbi sadaqaat wallahu la yuhibbu kulla kafarin athim. Ya ayuha alladina amanu ittaqu llaha wa daru ma baqiya min arriba. Alquran araamal na riba, tere ko ci ay aay yu baree bari. Wa axalla allahu albay'a wa xarrama riba. Riba it moom ci xeetu lëwal alal ak baril ko ci anam gu daganut. Waaw, fexe ba yokk alal ji ci anam goo xam ni dafa araam, loolu mooy riba. Moom nag ay façon yu baree bari la yoo xam ne waxtaane ko day gudd, waaye bokk na ci yi ci gën a yaatu ci suñ jamono ji mooy jëflante ci wàllu bor. Jëflante ci wàllu bor, nit ki ñëw am aajo, dama bëgg nga lebal ma 10,000, nga ne loo ma ciy tegal. Loolu mooy dëgg dëgg riba. Dëgg dëgg riba mooy abbu nit ki àbb la alal, nga laaj ko lu mu la cay tegal. Loolu mooy dëgg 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 riba. Nga xam ne dalay delloo alal ja ba pare jëlaat lenn dolli ko ca. Waaw, soo ma abaloon 10 million daal, su ma ci liggéeyee weer wu nekk danaa la ci tegal million bu nekk danaa ci teg 1000, wala million bu nekk danaa ci teg 10,000. Loolu mooy dëgg-dëgg riba ji nga xam ni moom la alquran di tere, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ko tere. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bim riñaanee, nee na romb na jenn waay joo xam ni ci géej goo xam ne géeju deret ci la nekk di ca sëmb. Nee na saa yu demee ba bëgg a génn, nee na day féey di génn. Nee na am na ku toog ca tefes ga yor ay dojam. Nee na saa yu génnee bay waaj a génn rek, nee na mu jël wenn doj sànni ko ko. Nee na mu dugg ci biir gémmiñ ga. Nee na ndax nee na day ŋaa gémmiñ gi. Nee na su duggee ci gémmiñ gi da koy puusaat ci géejug deret gi ba ca biir a biir a biir.
Nee na muy fa fëtam fëtam yi jógaat bëgg a génnaat. Nee na su ñëwee bay waaj a génnaat, mu sànniwaat ko weneen xeer. Daan ne: ndax xam ngeen kookee mbugal mu metti moomee mu nekk, lu ko teg? Ñu ko déedéet. Mu ne lekk riba rek, daa dundee riba. Kon riba bokk na ci fàgguwin yi nga xam ni lu mat a moytandiku la te tasaaroo lool ci sunu jamono ji, ci jëflante yu baree bare. Danay feeñ ci jëflante yu bari ci banque yi. Waaw, riba daanaka crise bi àdduna bi am ci wàllu alal daanaka moo ko andi. Waaw, jëflante yu baaxut ci riba, ndax tubaab yi seeni jëflante lu ci bari ci foofu lañ ko tabaxoon. Ñu ngi ko tabax ci jëflante ci riba. Seen banque yeeg seeni faggu ne alal lu ci bari ci riba lañ ko tabax. Moo tax ñaare crise yi am ci at yu mujj yi ci wàllu alal, loolu bokk na ci li ko andi. Te ñoom sax dem nañ ba xam loolu, ba léegi ñu ngi gëstu ci dëkk yu bari ci dëkk tubaab yi lan mooy finance islamique, l'islam naka la tërale buntu boobu. Ndax ci l'islam bor nekkul yoon wu ñuy wute alal. Bor duñ ko wute alal. Bor moom dañ koy tabax ci at taawun ak al musamaha wa taawanu ala al birri wa taqwa. Sa mbokkum jullit day aajowoo nga jox ko, mu delloo la kem la nga ko joxoon. Waaye du loo xam ne dalay aajowoo nga ñëw ci yow nga daal di ko cay chantage, waaw, ni ko man nag mën naa laa jox, waaye su ma la joxee day nangam nga may jox. Fi mu toll nii ñu bari ci ñi nga xam ne dañoo ndool, dañoo Yàlla da leen a nattoo ñàkk. Ñooñu sax xeeti leblante yooyu ci wàllu bor bokk na ci yi nga xam ne day gën a suuxal seen mbir. Waaw, dañuy ñëw daan ne ah ñun kat dañoo bëgg a dimbali jigéen ñi wala dañoo bëgg a dimbali xale yi, kenn ku nekk dañ la lebal 20,000, yow nga tàmbali ci ab liggéey. Waaw, su ko defee 20,000 yi nag dañ la koy woyofalal daanaka su kii bu nekk nangam rek nga ciy teg, téeméer bu ne nangam, ñaar dërëm nga cay teg wala nangam. Yow dañ laa fekk ci soxla lool, daanaka bala nga caa jël di liggéey sax soxla da nga ci jël faj ca tuuti ay soxla doog a tàmbalee liggéey. Su ko defee daanaka day mujj sànkuwaat ci sa biir alal, ñu andil la ay jafe-jafe lool ci di la ko laaj te doo ko mën a delloo. Wala soo góorgóorloo ba góorgóorlu lañ la cay tegal boo wutu doo ca mën a am bénéfice bu ko ëpp. Nga xam ni da ngay liggéey rek di leen jox, loo liggéey rek da nga koy faye la dolle ko woon ca bor ba, da ngay faye bor ba fay la ca dolle ko woon. Waaw, loolu bokk na ci li sonal ñu bare bare ci xeet bi. Dem na ba tasaaroo gum tasaaroo léegi dañ koy faral di def sax ci portable yeeg ci mbooleem xeetu jokkokaay yi ngir mën a nax nit ñi ba di leen lebal di ca dolli lenn loo xam ne dañ koy def ci seen gafaka. Ndax am na ñoo xam ni dañuy am alal te bëgguñoo jël benn risque, duñ jël risque jël alal ji dem liggéey ci mu dolleeku ñu moom ko, déedéet, dañuy bëgg jox ko keneen mu leen di liggéeyal ba pare di leen ca dollil te alal joojee dara du ca sikk. Waaw, nga xam ni moom rasul maal ba dafay nekk, mooy capital ba dafay nekk ba pare muy dolleeku te yow doo sonn. Waaw, ñoom loolu la ñuy bëgg. Lislaam nangu na nga jëflaan keneen ci wàllu liggéey, nga jox ko moom muy liggéey, bénéfice bu am ngeen jëf ngeen séddoo ko, loolu lislaam nangu na ko. Waaye it su ca lor ñëwee it yéen ñaar da ngeen koy séddoo. Su demee di liggéey capital ba am lu ca yàqu, yéen ñaar ñëppay ñàkk. Waaye ñaare nit yi jamono ji dañuy bëgg capital boobee su yàqoo yow mi yoon liggéey yaay fay lépp, ba noppi su bénéfice amee it da ngeen koy séddoo. Lislaam ni déedéet, al ghunmu bil ghurm. Waaw, dañoo war a séddoo jafe-jafe yi ni ñuy séddoo xéewal yi su ñëwee. Riba nag dafa bari lool ci jëflante. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon ar riba sab'una baaban aysaruha an yankiha ar-rajulu ummahu wal iyadu billah. Nee na riba mat na 70 bunt. Waaw, xeeti jëflante ci riba yi dafa bari lool. Dama ca tudd rek bi nga xam ni moo gën a yaatu, bari luñ koy bari luñ ciy jëflante, te mooy riba dayn, mooy riba bi nga xam ni bor moo koy waral. Niki noonu it bokk na ci tënk yi nga xam ne lislaam andi na ko ci buntub fagg, xeetu fagg win yi nga xam ne daa lewut, xeetu liggéey yi nga xam ne lewut, Mooy bépp liggéey boo xam ne ay naxaate am na ca wala kumpa. Nee na bépp liggéey boo xam ne naxaate am na ca biir wala kumpa am ca biir, moom it bokk na ci liggéey yi nga xam ne dafa aram. Niki jaay ci kaw jaayu jàmbur, jaay ci kaw njaayum jàmbur. Nit koo xam ne day jaay ak nit ñi ngi jaayante ke jëndante, noppeeguñ, te yow soxla nga loola lool, nga daal di ñëw ne waa kii de lim lay fay mën naa laa fay lu ko ëpp, te moom noppeegut. Loolu bokk na ci xeeti jëflante yi nga xam ne la nga ca amee day araam, ndax lislaam du ko tere, ndax xarar moo ca am, mooy naxaate daa am ca biir, naxaate moo nekk ca biir, mooy albayu ala bayi axiika. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee noonu bu kenn di jaay ci njaayum jàmbur, bu kenn waxaale ci kaw waxaalem jàmbur. Waaw, kenn bu mu waxaale ci kaw waxaalem jàmbur, bu mu jaay ci kaw njaayum jàmbur, ndax moom ci jëflante yi nga xam ne da koy tere ci la bokk. Ni ko noonu li ñuy tuddee an najis. Najis mooy nga wane ko marchandise mi noo xam ni dana ca fay lu ëpp la mu waroon a jar. Loolu it najis la bokk. Léeg-léeg complot lay doon, waaye da ngay ñëw di jënd, kenn daal di jóge fële koo xam ni xam na jaaykat bi te moom jëndu defut dara, daal di ñëw mel ni kuy jënd, daal di koy jaay waa lii lu muy jar, mu ne ko 1000, te fekk ki mu doon waxaaleel sax ñu ngi doon waxaale ci 800, mu daal di jënd fay ko, mu daal di jënd dem, mu ne ah gisoo kee, gis nga waa ji nii léegi 1000 laa ko jaay, te yow maa ngi la doon wax 800 rek. Da ngay daal di ragal ni gëm lool ni kon lii mu la wax dëgg la. Su ko defee soo jëndee ba noppi ba dem, kooka day daal dellusiwaat jëlaat xaalisam delloowaat ko marchandise am. Nga xam ne yow li ñu jublu woon rek mooy nax la ba nga jënd, nax nit ki ba mu jënd, loolu la ñuy tudde an naj. Loolu nag niñ koy defee léegi bari na lool. Waaw, léeg-léeg dana am ci xeeti publicité yoo xam ni daanaka nax nit ki ba mu jënd lay doon rek, ci anam goo xam ne da ngay duufal la muy jënd, duufal ko duufal goo xam ne eggut foofa. Su ko defee moom dana ci mën a fay loo xam ni waru ko woon a jar. Loolu lépp ci xeeti fàggu yi araam la bokk. Loolu am na ci li ma doon junj léegi. Ah, da ngay gis koo xam ne nee na moom ab maaman la, day def nangam ak nangam, keneen ñëw duufalal ko, man de defal na ma nangam ak nangam. Loolu ci naj ci la bokk. Te loola muy wax lépp mën naa am dara amu ci, loola muy wax lépp dara du ci dëgg, daa bëgg rek yow nga dem. Waaw, daa bëgg rek yow nga dem jëflanteeg waa ji, moo tax mu lay yollu ngar di la nax ba nga. Dana amit ci xeetu jaayin wi rek. Waaw, léeg-léeg nit ki ci façon jëflanteem ak ni muy exposé marchandise mi moo tax mu lay jaral nga fay ci sax loo xam ne jaru ko. Loolu lépp day dugg ci biir naj ak mboolem xeeti njaay yi nga xam ni dafa araam. Waaw, ni ki jaay am tux, jaay am tux moom it ci liggéey yi araam la bokk, wala jaay xeet yi nga xam ne day yóbbu am xel. Tux yi dañoo wuute, am na ci yoo xam ne day yóbbu am xel, am na ci yoo xam ne moom du yóbbu am xel sax, waaye day yàq alal te day yàq ak wér-gi-yaram. Waaw, mboolem xeeti cigarette yi dafa araam. Kon di ko jaay ci sa bitik moom it bokk na ci fàggu alal ci anam gu daganut, bokk na ci liggéey yi nga xam ne dafa araam moom it. Ak mbooleem yi nga xam ne lislaam day tere ku ko jaay, waaw, li mel ni sàngara ak xeet yu ni demee, yooyu yëpp ci fàggu yi daganut ci la bokk. Bokk na ci jëflante yi nga xam ne naxaate da cay am, kumpa di ca amit, naxaate da cay am, kumpa di ci am, li ñuy tuddee assurance. Li ñuy tuddee assurance. Assurance jëflante la boo xam ni day mel ni da ngay jaay alal ji ci alal ju ko ëpp, da ngay jaay alal ci alal ju ko ëpp. Waaw, day mel ni it da ngay jël alali nit ñi ci ay dig, alal nit ñi ci ay dig. Masalan danañ koy def ci fànn yu baree bare, danañ koy def masalan ci oto. Man kat dama bëgg sama oto bi su yàqoo du ma ko mën a defaral sama bopp, wala su ma yàqalee ab jàmbur it du ma ko mën a fay. Ma bëggoon weer wu nekk ma làmb sama poos jox la, nga dig ma ni ma saa yu ma yàqalee nit yaa koy fay, saa yu sama oto yàqoo it yaa koy fay. Loolu ay dig dong la. Mën naa laa jox lu baree bare bare, ay weer yu baree bare, ay at yu baree bare, te sama oto du ma sa yàqu, du ma sa yàqal kenn. Waaw, kooku su faatoo wala mu dem, alal joojee mu joxe woon moom lu mu ko jural, juralu ko dara. Mën naa amit Ma jox la benn yoon rek far sama oto yàqu loo xam ne ay millions lay jar, wala ma yàqal koo xam ne ay millions lay, te man li ma la joxagul matagut sax 20,000. Kon day mel ni faaw naxaate am ci, faaw ma nax kii assuré wala moom mu nax ma. Ñaar yooyu munu cee benn, munu cee ñàkk. Faaw kenn ci ñun ñaar dana nax moroomam. Waaw, yooyu it ci jëflante yi nga xam ne lislaam da koy tere, danañ koy def ci yépp léegi, ci wàllu wér-gi-yaram, ci wàllu loolu nag lislaam mën na ko wëlbati ci anam gi nga xam ne moom la lislaam di tabax ay jëflanteem. Lislaam ay jëflanteem mi ngi ko tabax ci dimbalante. Su dee ci anamuk dimbalante mën naa nekk, dañ naan ñun ñi ñépp daal nañ bokk di werse ci barab sàngam, ñépp di werse. La ñuy werse dañ koy maye ngir Yàlla tax. Suñu wersee alal jooju fa daje, ku yàqule ci ñun, ku sa oto yàqu ci ñun, ñu defarale ko. Nga xaye li ñuy werse ci suñ biir la jëm. Nga xam ni yow la ñuy jël di ko defaree sa oto, keneen a la ko may, keneen moom moo la ko may ca la mu noonu. Su anam googu lislaam mën naa nangu xeetu assurance bu mel noonu. Waaye su dee ci anam gi nga xam ne moom la ko tubaab yi tërale, moom lu ca bari ay nax moo nekk ca biir, lu ca bari lekk alali nit ñi ci ay caaxaan moo ca nekk. Nekki noonu it li ñuy tuddee taaminu tijaar dana am ci commerce. Man dama am sama benn société boo xam ni defar naa ko. Société bi alal ju baree bare laa ci def. Su yàqoo, benn ak lakk mën naa ñëw mu yàqu, wala jéeye ñëw mu yàqu. Su yàqoo du ma mën a amaat alal ju ma tabaxawaat ab société. Léegi nag damay dem ci assurance, weer wu dee dama lay fay. Saa yu ma amee ak yàqu ci sama liggéey wala mu am ci sama société, sama entreprise, yow yaa may tabaxaatal entreprise bi ba mat sëkk. La waaw, weer wu dee nga koy fay, weer wu dee nga koy fay. Mën nga koo fay at yu baree bari, sa entreprise du mas a lakk. Su ko defee moom alal joojee moom moo cay jariñu moom dong. Mën nga koo defalit fay ko ab diir bu gàtt, entreprise ba lakk, mu war laa dédommager alal ju baree baree bare. Yooyu yëpp ñaare day tënku ci anam goo xam ne bokkut ak ni lislaam tënke jëflante ci alal. Waaw, bokkut ak ni lislaam tënkee jëflante ci alal. Ni lislaam tënkee jëflante ci alal moom alxunmu bil xurm la, dañuy séddoo jafe-jafe yi, di séddoo njariñ li ci anam goo xam ni dañ ciy tolloo. Yaa ayuha alladina amanu innama alxamru wal maysir, loolu ci carte lay bokk, wal ansaabu wal azlam rijsun min amali sheytaani fajtanibuhu laallakum tuflixuun. Bokk na ci jëflante yooyu nga xam ne ay naxaate da koy lalit, mooy li ñuy tudde ixtikaar, mooy marchandise moo xam ne yow dong yaa ko fi am, wala dem na ba raar lool, nga daat koy téye bañ koo jaay nit ñi ngir bëgg nit ñi fay la ci prix boo xam ne mooy bi nga bëgg yow. Waaw, su ngeen ma ko jaayu daal du ma ko génne, te marchandise bi dem na ba yow rek yaa ko fi am, nga xam ni da ngay koñe nit ñi ci prix bi nga xam ne yow moom nga bëgg. Waaw, ndax ñoom soo leen jaayut du ñu am feneen fu ñu jënde. Loolu it bokk na ci faggu yu lewut yi nga xam ne lislaam da koo tere. Ar rishwa it bokk na ci tënk yi lislaam joxe, ci xawaayid yi nga xam ne lislaam da koo joxe ci fàggu yu nu alal ju lewut. Rishwa nag moom mooy ger. Bokk na ci tasaaru lool sun jamono ji, ger. Waaw, ger dañ koy fekk ca marché ya. Bari na ay marché yoo xam ne soo ca bëggee jot faaw da ngay ger. Dañ koy fekk ca bureau ya, dañ koy fekk ca liggéey ya ak liggéeyukaay yi, dañ koy fekk ca transport bi. Daanaka fépp foo xam ne nit ñi ña ngi fay jëflantee rek, ñaari ger dañ ko ca tribunal ba. Ger mooy fexe ba jot àq joo xam ne yelloo woo ko, wala àq joo xam ne yelloo nga ko waaye waroo ci woon a joxe dara, ñu ne faaw nga joxe ci dara. Loolu la ñuy tuddee ger. Gerit ci bàkkaar yi gën a rëy la bokk, ci xeeti wutiinu alal yi lislaam gën a bañ ci la bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na rëbb na kiy ger ak kañuy ger ak ki dox ca diggante bi. Laana allahu rashi wal murtashi wal raish, mooy kiy ger ak kamuy ger ak ki dox ci seen diggante ñoom ñaar. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a Yónni benn waay boo xam ci waa Azd la bokk, daan ni ko koo xam ne mi ngi tudd Ibnu Lutabiya, daal ko yónni ngir mu wuti, ngir mu jëlil ko, dajaleel ko azaka yi. Azaka yi la waroon a dajale. Ba ma dajalee azaka yi ba ñëw, daal di cay jël lenn loo xam ne dañu ko lii moom dañ ma ko jox, bi may dajale azaka yi ci lañ ma ko jox. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yéeg ca minbar ba, daal di xutba, daan ne man day léeg-léeg ma liggéeyloo nit ab liggéey ci liggéey yi nga xam ne sunu borom moo ma ko dénk. Nee na waaye ku ma ci liggéeyloo day dangaa war a andiwaat liggéey ba ba mu mat sëkk. Waaye soo demee naa li nga ma doon liggéey doon day lii ca liggéey ba la jëm, lii dañ ma koo may. Nee na su boobaa loola mooy ger, parce que loola ñu la jox ger la. Su dul woon liggéey bi kenn du la ko jox, su dul woon liggéey bi kenn du la ko jox. Daan ne waa kenn du toog kër baayam ba xam est-ce que danañ ko jox dara wala déet. Yow soo toogoon seen kër dong kenn du la jox dara. Liggéey bii moo tax ñu jox la lii, te ki la ko jox daa am lu mu bëgg a am ci yow rek moo tax mu jox la ko. Waaw, kon rishwa ci yàq jamono ji la bokk, ci xeetu wutuune alal yi nga xam ne wu salte la, wu tasaaroo ci suñ jamono ji ci la bokk. Tax na ba ñu bari ñoo xam ni ci la ñuy jaare di jël àq yoo xam ne moomuñu ko, di jël alal yoo xam ni moomuñu ko, di xañ nit ay nit seen alal yoo xam ni yelloo nañ ko, ñoo ko moom. Te lépp ñu ngi koy jaar ci fànnu ger. Muy tasaaroo lool ci yenn, rawatina yenn dëkk Afrique yi nga xam ne dañoo néew doole. Tasaaroo lool ci suñuy jëflante ci fànn yu bari, ci anam yu baree bari yoo xam ne lim ko dana xat, dana mën a jël lu bari ci waxtaan wi. Waaye daal ger ci lekk alal ci anam gu daganut ci la bokk. Waaw, daganut ci ku koy jël, daganut ci ku koy joxe. Foofu nag dañ fi tudd su fekkee nag borom xam dañuy wax naa su dee alal ji mu wala sa àq jaar nga ci yoon yi nga ko war a jaar yépp, mënoo fexe ba jot ci te defoo ko, su boobaa soo ko defee ka ko jël ci moom lay aram, waaye du aram ci yow. Waaw, waaye su fekkee nag yow yaa def ger googee te moom laaju la ko, loru woo ca, te it wala nga def ko rek ngir yàkkamte jot sa àq, wala nga def ko ngir jot àq jàmbur joo xam ne yooyoo ko, wala nga def ko ngir gàllankoor keneen. Am na marché boo xam ne day dañ koy joxe, waaye nag ku gis ki koy joxe day jox ko, bokkal ko enveloppe, yow la koy jox, nga daal dem fexe ba def loola ba mu jox la ko. Su boobaa loolu lépp ci biir fàggulu lewut lay bokk, ci ger lay bokk. Waaw, wala am liggéey boo xam ne am nga ne ah man day man na maa fexe ba liggéey bi yow mii lañ koy jox, waaye duñ ko jox diw. Waaw, sama xarit sàngam daal am na lu muy liggéey loo xam ne alal ju bari la moo cay am, mën naa fexe ba mu jox la ko, waaye nag da nga may jox nangam ci xaalis, soo ma ko joxee daal danaa wax a wax ba mu jox la liggéey bi. Loolu lépp ci ger la bokk. Di anam gu ñuy wute alal goo xam ne gu mën la. Waaw, anam yu bon yooyu nga xam dañ ciy wute alal nag dafa gaaw te bari. Alal ji day mën a gaaw, mën a bari, moo tax nit ñi tere leen ko jafe. Waaw, nit ñi waxtaan ceeg ñoom it jafe, te lépp mi ngi dellu rek ci ngëm Yàlla goo xam ni day des ci ñoom. Kon rishwa ak ni mu tasaaroo suñ jamono ji bokk na ci fàggun yi nga xam ne l'islam da ko araamal, di ko tere, te tënk ko ci lépp loo xam ne rek ak jàmbur la joo bëgg a jot ci anam gu daganut, wala sa àq la sax, waaye nga cay nga yàkkamti ca ba joxe ca loo xam ne waroo ko caa joxe. Bokk na ci it xeeti wutiinu alal wi daganut suñ jamono ji it at taaddi alal maalil am, mooy alal ji ñépp bokk, alal ji ñépp bokk, yow nga aakimoo ko yow kese. Waaw, loo xam ne ñépp ko bokk, yow kenn nga aakimoo ko. Ndax alal da cee am yoo xam ne léeg-léeg ñépp koy bokk. Waaw, alal la joo xam ne ñépp koy bokk, kenn moomu ko. Muy lu mel ni alal joo xam ne alalu état la, wala alal joo xam ne alal la joo xam ni ay mbooloo ñoo ko séq, dañu la ko jox ngir nga delloo ko ci intérêt mbooloo moomu, wala ci njariñ loo xam ne day delluwaat ci mbooloo moomu. Kon su boobaa soo ko jëfandikoo, su boobaa mooy jëfandikoo nga bien public yi, mooy li nga xam ne ñépp ko bokk ci sa njariñul bopp. Waaw, dana bokk ki nga xam ni daa nekk ci bureau ñu ko cay liggéeyloo, ab téléphone nekk fa boo xam ni soxlay liggéey bee ko waral, moom mu cay téléphoné soxlay boppam, mu cay téléphoné soxlay boppam, wala xeet yu demee noonu. Yooyu yëpp ci lekk alal ji ñëpp bokk la, te.
Te yow soo ko jëfandikoo mën naa am mu demee noo xam ni kenn du ko mën a xam. Wa ma kaana li nabiyin an yaxulla, loolu moo tudd al xulul. Loolu ci xulul la bokk. Xulul dañ ko daa def ci jihaad. Alal jiñ dajale te séddale guñ ko, yow nga jël ca jëfandikoo ko, loolu la ñuy tuddee al xulul. Dafa mas a am kenn koo xam ne jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am xeetu puso bu mu jëloon, wala daa am loo xam ne da koo jëloon denc ko ci alali màng mi. Daa di faatu faatu gu gaaw, daa jékki-jékki rek benn bal rëcc daa di koy dal, benn balu fet daa di koy dal, mu daa di faatu. Saxaaba yi am ci lu ko leen metti loolu, daan ne ah kii day dem na àjjana ndax daa faatu ci jihaad fi sabilillah. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ah déedéet, moom day daa mel ni gis naa ñu koy mbugal. Ñu ne lu mu def? Ñu ne daa am mbalaan moo xam ne da koo jëloon ci alal ji njëkk ñu koy séddale, te boo njëkk ñu koy séddale alali ñëpp la. Lépp loo xam ne alali ñëpp la nag, soo ci jëlee dara su boobaa def nga lu araam, te loolu moo gën a garaaw ndax mënoo topp ñëpp di leen baalu. Waaw, li ñuy tudde almazalim yi Sëriñ Tuubaa doon wax ci Jawharu Nafis, niñ ciy génne mooy nga dem ci boroom jéggulu ko mu jéggal la. Waaye alal ji ñëpp bokk, ndax mën ngaa dem ci ñoom ñëpp jéggulu leen? Déedéet, doo mën a dem ci ñëpp jéggulu leen ñu baal la ko, te àq ñëpp la. Kon almaalul am, alal ji ñëpp bokk, jëfandikoo ko moom it bokk na ci yi nga xam ni lislaam da ko tere, araamal ko. Mbir la yoo xam ni tënk nañ ci ay tënk yoo xam ni tënk yi suñ ci sukkandikoo danañ ci xame ay détails yu bari. Tënk yi mënees na ci sukkandiku xam ci yenn yi nga xam ni ay teqalee la yoo xam ne ci suñuy biir jëflante lay juddoo, te bis bu set muy juddu. Ñu war a bàyyi xelit xeetu fag yu ne alal yu bari yi nga xam ne awul yoon te jullit ñi dong di ko def, tem nëxal lu bari ci seenu dundiin ba kóolute jafe lool ci suñ jamono ji. Am alal ci anam gu lewutit nekk loo xam ne daanaka kenn faaleetu ko. Loolu lan moo ko waral? Lan mooy sabab yi dëgg dëgg dëgg? Bokk na ci sabab yi ñàkk ragal Yàlla, ñàkk ragal Yàlla ak ñàkk rus sunu borom. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax na istahyu minallahi xaqal xaya, dee leen rus Yàlla dëgg-dëgg rus. Ñu ko lan mooy rus Yàlla dëgg-dëgg rus? Mooy ne mooy nga sàmm sa biir ba doo ci dugal lenn loo xam ne araam na. Sàmm sa biir ba doo ci dugal lenn loo xam ne dafa araam. Kon tarbiya dëgg-dëgg, yar dëgg-dëgg mooy nga yar doomu aadama bi, yar nit ki ba su gisoon lu daganut, alal ju daganut, lu mu ko jige-jige fa la koy bàyyi. Waaw, loolu mooy dëgg-dëgg am ab yar. Loolu mooy dëgg-dëgg jikko yi nga xam ne kiy yar moom la war a def ci ñi nga xam ne moom la leen di yar. Yar ci maandu ak sàmm ci alal ba doo ko jëfandikoo ci anam goo xam ne lislaam nangu ko. Bokk na ci li ko gën a waral it muy xër ci am alal amin wu gaaw. Nu ñoo xam dañ naan diw sàngam daal at yu néew la liggéey rek am alal, wala diw sàngam diir bu gàtt ci la am alal. Kenn ku nekk bëgg am alal ju dul jeex ci diir bu gàtt. Loolu it bokk na ci liy favoriser, liy tax nit ñi gën a xër ci yàkkamti di fàggu lu lewut. Waaw, mooy yàkkamti ci am alal ci amin wu gaaw a gaaw. Waaw, te loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woon nit day bum du lekk ci àdduna lu dul wërsëgam. Sa wërsëg rek nga mën a lekk. Munoo góorgóorloo góorgóorlu ba lekk loo xam ne du sa wërsëg. Li nga am ci anam gu daganut, soo teeyoon it da nga ko am ci anam gu dagan, ndax lu la Yàlla féetale ba noppi la, sa wërsëgu bopp ba noppi la. Fala yastabti anna ahadun minkum rizqahu. Waaw, bu kenn jàpp ni man li ma war a am daal yéex na, heure bi waroon naa fekk ma am alal bu yàgg, heure bi waroon naa fekk ma am nangam, xoolal diw ne ma am, xoolal diw ne maa ko mag, diw ma déedéet. Alal dee su ko tënk ci yu demee noonu. Wërsëg la wul Yàlla di seddale rek, ci anam gum ko neexee la koy seddale, ci jamono jum ko neexee. Waaye nit ñi dañoo jàpp ni daal naa gaawantu gaaw a am.
Soo dee gaawantu ngir gaaw a am nag, xeetu wutiinu alal wu nekk da nga ko wut ci xeetu wutiinu alal yi nga xam ne junj nañ ko fii te lislaam di ko araamal, di ko tere. Ñetteel ba it bokk na ci sabab yi li ñuy tuddee adamul qanaa, ñàkk a doylu. Ñàkk a doylu, ñàkk a doylu it da nga gis koo xam dana am sax loo xam ne war na caa mën a dunde, waaye du doylu ndax bëgg-bëgg yu bari ci àdduna. Fama Sëriñ Tuubaa daana wax na fama qada ahadun minha lubanatahu wala intaha arabun illa ila arab. Àdduna kenn du fi jeexal ay yitte, yitte ju jeex rek jeneen ñëw. Waaw, loo am rek mébétaat leneen lu ko gën a rëy. Moo tax ñàkk doylu googu nag mën na la xiirtal ci ngay faggoo alal faggun woo xam ne lislaam da koo bañ. Waaw, ci lekk alal nit ñi ci ay caaxaan, ci jëfandikoo riba, ci mboolem yi nga xam ne tuddoon nañ ko fii ci ginnaaw. Ma zibaani jaa'iaani, nee na ñaari till, yonent bi nee na woon ñaari till yu xiif nga yabal leen ci ak gétt te fekk dañoo leen a xiifal bañ xiif. Nee na nañuy yàq gétt ga, suñ duggee ci biir gétt gi dañuy fàdd rek, dañuy jàpp ne lii moom su leen rëccee dootuñ lekk, mën nañoo fàdd yépp bañ dee te tuuti lañ cay mën a lekk. Nee na nag noonu la xër nit ku xër ci alal ak daraja, nee na noonu lay def. Nee na xër ci alal ak daraja yàq rek lay andil nit ki. Nee na noonu ñaari till yi di yàqe ca gétt ga, nee na ñoom it noonu la ñuy yàqe ci alali nit ñi. Waaw, kon xër gu ëpp ci alal, doomu aadama bi daa war a yar boppam ci doylu, yar boppam ci doyloo la ko Yàlla jox. Waaye xër gu ëpp warta tax nga jëfandikoo alal wala nga wute alal wutin woo xam ne daa araam, wala nga faggoo ko faggun woo xam ne dafa araam. Ñenn ñi it bokk na ci li leen ciy gën a dugal, dañuy jàpp ne alal daal da ngay dajale rek, soo noppee da nga ko mën a sellal. Su ma dajalee ba mu bari danaa ko mën a sellal, danaa mën a fexe ba alal ji mu jël ci tabax ci ay jàkka, danaa ci mën a jël tabaxal ci nit ñi ay hôpital, danaa ci mën a jël def ci loo xam ne daal Yàlla dana ko gërëm. Su ko defee loola day raxas alal ji. Déedéet, inna Allaha tayyibun la yuhibbu illa tayyiba wala yaqbalu illa tayyiba. Yàlla lu tey rek lay nangu. Waaye alal ji nga xam ne da nga koo faggoo faggunu araam, li Yàlla du ko nangu. Waaw, alal joojee loo ci mën a def ci lu baax it desu ko nangu, ndax ni nga ko faggoo moo daganut, ni nga ko amee moo daganut. Waaw, kenn du faggoo alal faggunu araam ba noppi di ci jaamu Yàlla. Waaw, la nga cay jaamu Yàlla du ko mën a setal. La koy setal dëgg mooy nga faggoo ko faggun woo xam ni wu dagan la. Kon war nañoo yaraat suñu bopp bu baax ci rus Yàlla ak ragal ko, yar suñu bopp lool ci xam ni wërsëg waxtu ko Yàlla dogale rek ci lay ñëw, yar suñu bopp bu baax it ci doy lool yi nga xam ni moom lañ ñu sedd, yar suñu bopp it te xam ne alal dee su ko raxas. Alal dee su ko raxas da alal faggu ni day lew wala mu ñàkk lew. Ñu war a tuddaat lenn mujje ko, te mooy naka la mag ñi daa sàmm ba duñ jël wala duñ jëfandikoo wala duñ liggéeye liggéey boo xam ne lislaam nangu ko. Omar Ibnul Xattaab daana wax naa daanañ bàyyi juróom-ñeenti mbir yoo xam ne sax yu dagan la, waaw, yoo xam ne Yàlla dañu koo daganal. Nee na ñu moytu juróom-ñeent ngir bañ a tàbbi ci li Yàlla araamal. Moytandiku bu baax yi nga xam ne sax léeg-léeg Yàlla da koo daganal ngir bañ a tàbbi ci lu araam. Kunna nadau tis'ata a'shar al xalaal maxaafata al wuqum fi l xaram. Wax dane lu la li araam dafa leer nañ, li araam daa leer nañ. Ñaare ku koy def sax dana ko xam, dana yëg ci xolam ni lii may def daal jubut. Nee na li daganit daa leer nañ, waaye ci diggante bi am na yu lënt yu fa nekk. Waaye ku moytu yu lënt yi nag, ku moytu yu lënt yi sa diine dana ñoŋ, dana set. Waaye nee na ku ko moytuwut da nga tàbbi ci yi araam, ku moytuwut yi lënt da nga tàbbi ci yi araam. Moytu yu lënt yooyu nag moo tax mag ñu baax ñi daa sori moo lenn ci yi nga xam ne sax Yàlla da koo daganal ngir mucc ci li Yàlla araamal. Soxna Aysa nee na Abu Bakar radiyallahu anhu daa masoon am benn xale boo xam ne daa ñëw ci moom, daa di am lu mu génne jox ko, mu daal di cay jëfandiku. Ba mu ca jëfandikoo ba noppi, xale ba ne ko ndax xam nga lii ma la jox fan laa ko jële? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko man de dama doon gisaane, Dama doon gisaane, man ko mën a gisaane la, ba ñu weexale ma ko, moo tax ma ñëw jënd ci ñam wii jox la ko. Nee na ba mu ko waxee rek daa jël loxoom dugal ko ca biir put ga, daa di waccu lépp. Waaw, ndax bëggul mu rees ci biir aw yaram. Waaw, alal joo xam ne ci gisaane la ko borom amee. Gisaane xeet la ci xeeti njabar yi nga xam ne moom lañ tuddoon. Kon mbooleem xeetu moytandiku rek mag ñi daa nañ ko def ngir moytandiku alal ju lewut. Alal ju bari juñ daa sikk sàkk sax dañ ko daa denc. Am na ku baax koo xam ne nit daa ma si ñëw jox ko dara, kilifa koo xam ne daa ñëw jox ko àddee, jox ko dara, mu ne ko yow day tey li nga joxe bari na kat, macha allah, waaw noo def ba mën a joxe lii, yow kat daawoo joxe lii. Te loolu it kuy yar war na koy def, di gëstu ba xam nag, di laaj. Doonul ni nag nit ki dañuy gëstu di ñaaw njort ci moom fu mu toll naa ko sa alal ji foo jóge. Déet, liy cosaan ci nit mooy li mu am moo ko moom. Liy cosaan ci doomu aadama mooy lu mu am moo ko moom, dañ caa war a rafet njort. Waaye léeg-léeg ki ngay yar am na nu muy doxee, dana jar nga laaj ko. Mu laaj ko, waaye yow tey da li nga joxe daa bari. Mu ni ko man kat Yàlla daa dogal ma gañe ci loterie bi. Waaw, loterie bi ci laa gañe, moo tax tey ma yokk li ma daa joxe. Mu daal di jël xaalis ba sànni ko, ni ko man defe nga ni loolu danaa ko jëfandikoo, lépp demal dajalewaat ko delloo ko. Mag ñi noonu lañ daa moytandikoo yi nga xam ni alal la yoo xam ni wóoluwuñ ko. Ba ci sax alal ji nga xam ne xaj na léeg-léeg da nga ko wóoluwut waaye amoo ci ay firnde sax yu ci bari dañ ko daa joxe war waaye duñ ko jëfandikoo. Am na ko may nettali ni kenn ci mag ñi, kenn ci mag ñu baax ñi daa yoroon booba jamono jafe lool, mu am juróom yum yor di dox ak moom, mu wadd, mu sëgg di ko far fekk fa yeneen, xamut yan la ci moom, mu daal fay bàyyi ñaar yëpp. Loolu mooy li Umar ibn al-Khattab doon jàngale léegi: kunna nadau tisata achar al xalaal maxaafata al wuquu fi l xaram. Valeur yu mel noonu nag ak njàngale yu mel noonu yu am solo yooyu ci xeetu fagguun wu lew ak jëflante bu lew, war nañ koo delloo si bu baax a baax, yar ci njaboot gi bu baax a baax, bañ rek di jàpp ni alal moom noo ko amee rek daanaka faral nañ la sa lépp, na nga fexe ba am ko rek nu mu baree rek baax na, kenn dootu la desal ginnaaw, dañ lay jox daraja joo xam ne kenn amu ko. Xir ci daraja yu mel noonu ak kawe gu mel noonu tax ngay faggoo alal nu mu la neexe. Waaw, ngay faggoo alal ci anam yu bari yoo xam ne lislaam da koo araamal, yoo xam ne ku ko doon lim doo ko jeexal, waaye ay junju rek nga ci mën a joxe. Nasalullah subhanahu wa taala an yughniyana bi xalaalihi an xaraamihi. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira.
Jërëjëf Sëriñ Mamoun ci waxtaan wu am solo wi nga xam ne andi nañu ko. Ñu koy waxe woon ca tàmbali ba rek, yaakaar ji ñu amoon ci ne bu ñu ko joxee thème bi dana ko indi indin boo xam ne bu kawee njort lay doon. Wax dëgg Yàlla indi na fi ay jàngat yu am solo ci lii ñu doon waxtaane, muy amiin ci anamu goo xam ne nii dafa araam. Te loolu indi na ci ay détails ak i junj yu bari yoo xam ne lépp dafa tënku ci alxuraan ak sunna. Ndax suñ borom ci boppam moom moo nattoo doomu aadama yi ñu bëgg alal, wax na ko ci alxuraan, moom moo nattoo nit ñi ñu bëgg alal. Wax na ne wa tuhibbuna al maala xubban jamman, yéen de da ngeen a bëgg alal bëggin goo xam ne gu tar la. Waaye bëggin bëgg alal bëggin gu tar teewul daganal na ko ay bunt yu bari yoo xam ne nii mënees na faa amee alal. Loolu lépp day dellu ci yërmande yi Yàlla ak ci yërmande joo xam ne ni lislaam am na ko. Ba tax na it anam yi nga xam ne dañ koy amee alal ca dëgganut, dafa mel ne la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon junju ci xadis bi nga xam ne Sayyiduna Abu Hurayra moo ko nettali ca Buxaari yi tudd ko ci téereem bi ci kitaabul buyuu, sallallahu alayhi wa sallam ne danañ am jamono joo xam ne dana dikk ci jamono yi doomu aadama yi duutuñu contrôler ni ñuy amee alal, alal ji ni mu leen di dikke duutuñu ko contrôler. Léegi li ñuy xool rek mooy nan lay ñëwee ak nan lay baree ak nan lay gaawee. Léegi jamono jooju lañ toll.
Néewaana nga gis koo xam ne nii alal day dugg ci moom, muy vérifier di xool dërëm bii ci yan anam la dikkee ci man, di xisaab boppam di xool. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon na ci jamono yàgg ne danañ dem ba jëmmi jamono joo xam ne nit ñi alal ji dugg ci seeni loxo duñ contrôler te léegi nan la alal ji dugge ci ñoom. Daa mel ne jamono jooju àgg nañ fi. Te it dim tudd ne ay anam la yoo xam ne nii anam la yoo xam ne dañ ci amee alal ci lewut, dafa mel ne moo gën a tasaaroo fuuf léegi ci jamono ji. Tasaaroo na tasaaroo boo xam ne kuy doomu aadama rek war nga cee bàyyi xel, ndax tudd na xadis boo xam ne bu wér la, yonent bi ne képp koo xam ne nii lekk nga alal joo xam ne nii lewut, aw suux dugg ci sa yaram woowu, maanaam suux màgg ci lekki nu nga lekk alal jooju, suux woowu nee na sawara moo ci gën a yey. Te it alal ji lu mu bari bari bari, loo ci defal Yàlla, loo ci defal Yàlla ak yonent bi ak sëñ bi, alal ji lu mu bari bari ca lewut Yàlla du ko nangu, ak loola lu mu am am solo ak lu mu am am njariñ. Kon baax na lool ñuy xool bu baax a baax anam gi nga xam ne ci la ñuy amee alal, ndax sëriñ bi dénk nañu ba tàyyi dañu xamal ne fàggu lu lew farata la, bind na ko, wax na ko, tey pratiqué na ko, ñëpp gis ko. Wa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi xayri wahami, wax na ko ba tàyyi ci ay mbindin yu bari. Fàggu lu lew farata la ci jullit bu ne. Bokk na ci it ci nga xam ne tudd na ko cam tasaaroo rek ci tënk ci anam yi nga xam ne dañ koy amee ca lewut, muy di liggéeyee di jël alali nit ñi di ko nëbb. Bu nëbb amee rek wala buñ ko yëgul rek, loola la ñuy jël jël loo moomut, loolu la ñu woowee jël loo moomut. Bu fekkee ne nag da nga koy jël mu yëg ko nga jaay ko doole, loolu la ñuy tuddee fëkk. Yooyu yëpp yi day daal di araam. Moo xam da nga koy jël ci anam boo xam ne yëgu ko, wala da nga koy jël ci anam boo xam ne yëg na ko waaye da caa mënul dara, yooyu yëpp yi day araam. Te gis nañ ba ta ci jamono ji mu tasaaroo lool ñoo xam ne nii lii mooy seenub liggéey. Kon day baax ñu bàyyi ci xel. Bi ci desaatin mooy daanaka yi mu tudd yëpp bokkoon na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam limoon ne mooy sab'a mubiqaat, mooy juróom-ñaar yi nga xam ne mooy gën a gaaw ci li yóbbu nit sawara, wala yaasu billaahi. Bokk na ci muy di liggéey ak njabar, di liggéey ak njabar, alal ja nga koy am ak ña nga séqal liggéey baak la ci aju lépp, ñoom it dañu dugg ci biir, ndax borom bi moo waxoon ci Alxuraan ne wa taawunu alal birri wa taqwa wala taawunu alal ismi wal udwan, dee leen dimbalante ci lu baax. Kon nit ki nga xam ne day liggéeyee wala day liggéeyee alal ci anam boo xam ne da koy fàggoo ci anam boo xam ne dëgganut, képp ku bokk ci groupe ba koy jàppale ci ni muy amee alal ji rek, da ngay daal di dugg ci biir, ndax Yàlla moo tere ñuy dimbalante ci anam bu ñaaw, suñu borom moo ko tere. Bokk na ci it ci anam yi nga xam ne dëgganut ñu di ci amee alal mooy tam bari lool ca nit ñi woyofal ko lool, muy di bari looy giñ ci sa alal wala ci sa njaay wala sa business wala li ngay liggéey daal, nga bari loo ciy giñ lool ngir bëgg rek ñu gëm la. Ngay giñ naan ci anam bii laa ko amee, di giñ ci Yàlla ci anam yi nga xam ne moom nga ko amee. Ca giñ yooyu sax boo demee dara du ca dëgg. Loola boo giñee ba ki nga giñal jàpp ne turu Yàlla wi nga giñe moo tax ba mu jënd ci yow wala ba mu jëflante ak yow, alal jooju dañ koy boole ci yi nga xam ne dañ koy amee ci anam boo xam ne nii lewut. Waaye bokk na ci anam yi nga xam ne dañ koy amee ci anam yoo xam ne lewut, ci Yàlla tudd ko ci Alxuraanul karim, yonent bi tudd ko, sëriñ bi tudd ko lu baree bari ci téere yi, muy di lekk alali jirim. Xale bi nga xam ne as tuut tànk la su ndaw, xamul dara, ay waajuram jóge fi ñu miiraas, mu gañe ci alal ju baree baree bari, ñi nga xam ne ñoom ñoo koy taxaw, alal jooju duñ ci leeral dara, mu tegu seen loxo, ñu ciy jëflante nu mu leen neex ba mu màgg ca duñ ko ci leeral dara. Loolu lu ñaaw la loo xam ne nii yonent bi boole woon na ko ci juróom-ñaar yi nga xam ne day alage ca day gaaw ci yóbbu nit sawara. Kon loolu it ci anam yi nga xam ne anam yu lewut la. Waaye bunt bu yaatu boo xam ne nii moom mooy bi gën a yaatu ci anam yi nga xam ne anam yu lewut yi la, muy jëflante ci lu jëm ci wàllu riba. Jëflante ci lu jëm ci wàllu riba nag lu yaatu la, bokk na ca muy lu jëm ci xeeti banque yi nga xam ne tasaaroo na ca ñu xam ko. Bu ñaareel bi it mooy xeeti leble yi. Leble yi sax mën naa bañ a doon ci banque yi léegi, da ngay gis ñaar ñoo xam ne dañuy séq dara, lebal ma nangam loo ma ciy tegal, ca du seetlu sax ne loolu riba la joo xam ne nii dafa bokk ci anam yi nga xam ne suñu borom da koo tere. Kon yooyu yëpp it ci anam yi nga xam ne anam yi amee ci lëw li la bokk. Bokk na ci ar-rishwa, muy ger, ñu koy wax ci wolof ger. Yooyu yëpp it di ay buntu yu yaatu ci fiqh, waaye it leeral na ne ci anam yi ñu amee ci anam yu lewut yi la. Boo dee xoolit waaye anam yi mu tudd yëpp ñu ciy amee ci anam yu lewut, Sabab yi koy yi tax muy dellu rek fi muy delluwaat mooy ñàkk ragal Yàlla. Yépp day delluwaat ci ñàkk ragal Yàlla ak ñàkk doylu. Waaye day delluwaat bu baax a baax a baax ci yàkkamti. Yàkkamti rawatina jeunes yi dañuy yàkkamti loolu seen avenir ba nu ñu mënee amee xaalis rek ak ci anam bu mën a doon rek dañuy daal di taxaw pour xar seen tànk tubéy. Nu ma mën a amee alal rek, nu mu ko mën a amee rek, nga xam ne fi mu ne boo demee sax mën naa def ca xel ma naan su ma ci amee liggéeyal ci Yàlla nangam ak nangam, fekk mi ngi nax boppam. Ndax suñu borom ku set la, ku teey la, koo xam ne du nangu lu set lu teey. Inna Allaha tayyibun laa yaqbalu illa tayyib. Waaye it bokk na ci muy ñàkk a doylu. Kon yii yëpp ay sabab la yoo xam ne nii mooy tax ba nit ñi, doomu aadama yi, di dellu ci di fàggu lu lewut. Kon ñu ngi ñaan suñu borom mu defal ñu ak dégg ak topp. Waaye waxtaan la woo xam ne nii bu am solo la, woo xam ne indi na fi ay détails yoo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax dañoo toll ci jamono joo xam ne nii la yonent bi junj woon ñi ngi koy gis. Nee na doomu aadama yi danañ toll ba jamono joo xam ne bu ñu amee alal du ñu xool sax nu ñu ko amee. Loolu ñun ñëpp a ngi koy gis. Kenn ku nekk ci ñun boo demee mi ngi am alal ca du seetlu sax ban anam laa ko amee. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu dégg ak topp. Ñu ngi sant sëñ Maamun bu baax a baax ci turu daairatu Muxaddamatul Xidma, di sant it ñi nga xam ne ñoo ngi doon topp ci site internet yi ak ci Lamp Fall ak ci rajo Jant bi FM, Murid TV, ak ñi ñu doon topp ci Alxadimiya, ak ñi ñu doon topp it ci page bu Touba Mosquée bu ci internet bi ak Lamp Fall TV. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di fàttali ne waxtaanu suba bi insha allahu taala lu jëm ci wàllu fataawa lay doon, muy laaj ak tontu yoo xam ne nii ki koy fas yéene amee insha allahu taala mooy Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Suba lay doon. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax suñu borom mu nangul ñu bu baax a baax lépp loo xam ne nii def nañ ko ci lu baax, lépp lu ci dëng-dëng mu jéggal ñu ko. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala sayyidina wa mawlana Muhammadin amin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa ummatihi ajmain.